C'est le grand Coly Faye.
Waaw Iba.
Coly Faye tey.
Ça va, naka tey?
Leer la.
Non, gis nga.
Da nga ànd ak confiance.
Waaw, confiance boo bëri rek.
Ah.
Oui.
Tey sa turandoo daal moo aye.
Waaw, moo ay tey moom.
Tey nan nga ko andee tey?
Bon, indi nañ ko ànd ak xel bu dal.
Waaw.
Ñaan Yàlla, Yàlla may ñu ndam ah. Waaw.
Bi ngeen nekk, lan nga ko gën a digal?
Bon, li ñu koy digal moom, mu cons lamb moom daal, na cons lamb moom rek.
Na cons.
Na ko cons rek, waaw.
Nan la ñuy conseillé lamb?
Non, nu ñuy cons lamb wax nañ ko ko.
Ndam rek. Coly Faye tey Grand, nan la Nee na wax Coly Faye mu cons lamb.
Non, ndam rek. Na ko cons quoi. Xam la. Waaw, na cons lamb bi rek.
Nu ko waree noonu rek.
Waaw.
Digalee noonu.
Waaw, nu ko digalee na ko cons rek.
Grand, lan mooy cons lamb?
Cons ñëw jël suñu temps rek.
Waaw.
Œuvre ko teg suñu ataaya, xaar loolu bi ñor, deuxième bi ñor, ñu yàq ko dem ñibbi.
Mais est-ce que amateur nañ ci toog di xaar lowal deuxième?
Non, loolu lu yàgg. Pape Ndoye, ku ko xam-xam ne moom day ñëw.
Day ñëw.
Waaw, day ñëw, ñu defal ko affaire, dem ñibbi.
Kon lowal ngeen yem ak moom.
Lëwal la ñuy yem ak moom. Su xefee sax lëwal bi du ñor.
Du ñor.
Su xefee lëwal bi du ñor laa lay wax nii.
Coly.
Non, léegi beeg deuxième bi torap tal nañ kër ba tarxis la ñuy ñëw rek fii. Tarxis bi la ñuy ñëw rek naan rek, après am si ñoom quoi. Waaw, noonu la rek.
Waa kër waa sama mbokk internet Iba Kane ji yëpp dañaa kontaan.
Billaay, non, ñooñu moom Nañ jàpp baax, ndaxte Iba Kane démb la, Coly démb la.
Waxtaan ak yow. Dëgg la.
Kon boog bu waxee si terre rek, ñëpp dañuy kontaan.
Mais Coly, gars yi ñoo nangu sa carrière, sa mbapat. Tey mën nga laalal tuuti yow sa mbapat. Fan nga
Sama mbapat, non, mbapat nag fi ma jaar si mbapat bëri na.
Jaar? Coly mooy
Man dem bëri naa mbapatu Tëngéej.
Waaw.
Bëri mbapatu ñaari tali.
Waaw.
Bëri mbapatu Père Balla Gaye.
Waaw.
Bëri mbapatu Max Mbergane.
Waaw.
Bëri mbapatu Mbaye Samb. Maanaam mbapat yi ma bëri bëri na. Man dem naa mujj gi, toog naa ay 5 ans yi nga xam te ne daanatuma ci mbapat.
Si mbapat.
Waaw, bëri mbapat séeréer teg si. Arène yaa Moussa du ginnaaw raay, bëri naa fa ba tàyyi. Joal bëri naa fa mbapat, génn naa si àll bëri mbapat. Maanaam dama ko tarbiyu.
Mbër yi di def lutte avec frappe, ñan nga fa dajal si mbapat?
Waaw, li ma si bëri bëri nag Mbaye Diouf, ay ñoom Ousa, ay ñoom ñëpp defar naa la ay bagage.
Ay ñoom Ousa.
Waaw, Ousa Sow defar naa ko bagage.
Waaw.
Waaw, bëri nañ daal, xam nga rek, bëri nañ, mais am ñoom te ne mujj gi ñamatuñu woon nag.
Waaw.
Xam nga ron bii do entraîné ñoom Abdou Diouf nii.
Waaw.
Daje nañ mbapat, bëri nañ, daan naa ko. Ñi ma daan bëri nañ, xam nga la. Ñun nag loolu moo ñu mel chance suñuy mbapat am promoteur dañ daan ñëw di ko seetaan, ñun fa lañ génnee. Sëñ Modou Niang, ndeysaan, sëñ Modou Niang amul woon dara, amul woon toj, amul dara. Te dañuy bëri di lundi au jeudi, ñu ko guddi àjjuma, vendredi, samedi, dimanche, ñu ko jour mag ba 4 heures du matin.
Une heure du matin, 2
Suma lamb tinga bi na amul wotu buntu kër Mbaye Jacques.
Waaw.
Foofu te toj nañ ko.
Ndeysaan.
Dama daan duggee ni Eumeu Sène duggee, ñun toj lamb ji, daan mu daan, may daan, muy daan, muy daan, ñuy daan, ñu ñibbi ànd ak Ndongolo Pikine.
Ndongo Lo di way la.
Di woy rek. Wala way way yu neex, barki Rasulullah. Non, fu nekk xoolal, nañ bàyyi ba daan pare rek, incha Allah rabbi.
Waa léegi yow. Nga toogoon si ay ndaw. Yow lan moo waraloon jamono ñu téye làmb ji rek?
Waaw.
Teewoo daanu.
Non, xam nga lamb noonu la. Lamb da nga siy nekk nii.
Waaw.
Nekk si continuer mënu nekk. Da ngay daan, di daan, di daan, di daan, di daan, di daan, jékki-jékki daanu. Wala ngay daan, di daanu, di daan, di daanu. Mais man nag, man Yàlla dafa maa dimbaloon ne may daan, di continuer, daan, di continuer, daan, di continuer, daan, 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 daan. Ba jékki-jékki ñooñu daan ma nag.
Daan la.
Xam nga bu la daanee après.
Balla Gaye da nga ko xeeboon.
Non, xeeb ma ko woon nag. Ndax xam naa ko, xam naa, xam nga tey jii mbër gi boo ko gisee mu bëre nga xam kii lii la.
Xamoon nga ko. Waaw.
Xam naa ko, xeeb ma ko woon.
Waaw.
Mais yaakaar moom tamit nag noonu lay combat bi demee, wax dëgg Yàlla.
Mais Eumeu Sène moo njëkk a bëre ak Balla avant ngay bëre ak moom?
Non, Balla maa njëkk a bëre moom, après Eumeu Sène soog a ñëw bëre ak moom.
Soo ko bëre ak moom.
Waaw. Noonu la demee.
Mu jël revanche.
Waaw, daf ma daan, mu ñëw jël revanche bi, jël revanche waa Pikine quoi.
Waaw.
Waaw, noonu la demee rek.
Nga jóge foofu rek sa lamb xaw a dëgër.
Waaw, mu jóge fa mu dëgër. Après bu ñu waxee seetee mbër yi, mbër yi di bañ, des fois bu ñu seetee mbër yi, mbër yi nangu.
Waaw.
Xam nga noonu lañ ko jàppee woon. Mais fu mu nekk nii nag, mbër yi war nañoo nangu nag.
Mais est-ce que du paa bi moo yóbbaale secret bi?
Non, xam nga sama ñooy xare la woon nag, dafa daanu quoi. Mais am na lu fi des, mère baa ngi fi. Waaw, sama mag yaa ngi fi tamit.
Waaw.
Waaw, ñoom ñoo ñàkk papa, mais man ñàkk papa, man sa papa ngi fi, Modou sama papa la, suñu taaw.
Ndeysaan.
Xam nga mooy loolu quoi. Fu mu nekk daal man Non, bagage yi mu ngi fi, jógoo fi.
Waaw, bagage.
Jën fokkul bënnul, yàq du fi nekkul, neewul ne mes ne meles. Xale bu ndaw sa boo ñëwee bu la ñaanalee Yàlla nangu, léppay baax. Ñun sëñ Mor Faasa Baaxum mooy suñu sëriñ. Sëñ Mor Faasa Baaxum sa daaru baaxum mooy suñu sëriñ. Paa bi jàngul alxuraan, jàngul dara, te ku mu ne léppay baax, lépp baax. Yëfu nit ñi baax ji la.
Léppay baax.
Waaw, équipe ñoo tudd léppay baax. Te nag maa ngi koy waajal fan nag Zac Mbao, balaa ko bëgg a placé. Waaw, waxtaan ak gars yëpp, def équipe bu ngand. Waaw, indiwaat retour bu baax.
Gaawaayu Coly Faye si làmb lan la woon, le vent de Pikine?
Kii rek, esprit sain rek la woon. Xam nga l'esprit sain dans un corps sain. Sa xel bu sellee, loo digal sa yaram da koy def. Moo tax hygiène de vie dafay nekk ba léegi, duñu màgget, duñu def dara.
Mosoo laal doom yi?
Doom ay naan ay comprimé nii pour kii, non. Doon naan jënd ay vitamines.
Waaw.
Mais pas ay anabolisants yi nga xamante ni man ba léegi ni ma mel laa mel ba léegi.
Waaw, loolu moo am na.
Su ma jargandaloo xale yi, ñu xam ne maa dàq bëre.
Lan la moo nekkoon secret? Suuf si rek wala ak
Suuf si, entraînement, musculation doon naa ko def.
Waaw.
Ndax ba demee ba commencé nekk professionnel, il faut def musculation.
Waaw.
Mais daal lu si ëppoon duni ak suuf sa.
Ak suuf sa.
Contact bu bëri nag.
Da doon nage.
Mënu ma fee nag ba léegi nag, te maa ngi dëkk Fadiouth. Loolu mooy problème bi.
Loolu yéeme na de. Mais Coly, loolu yéeme na de.
Man daal géej gi daal mos am daal daw si suuf si, daw.
Di daw.
Daw daw, waaw, tànk yi chargé. Xam nga gars yi jàppale ay njaab, ay yéeg diin affaire ñoo loolu ñu liggéey quoi.
Boo doon ñëw ba jël sër bi ràngoo ko.
Laay lay la, sama xel leen la si nekk. Boo sama xel de, sama xel leen Joal Fadiouth dem Palmarin.
Xam nga man ñaar dëkk yooyu ñoo ma kii. Sama yaay Fadiouth la juddoo. Sama papa juddoo Palmarin Zam-Zam.
Bu baax.
Waaw, kii ñoo bokk benn dëkk Fadiouth.
Bokk benn dëkk. Ay maag moom ay cousin lañu.
Ay cousin lañu. Xamante ñu woon ñu bëree, mu jàpp ma lem ma sànni ma fële.
Kii fu mu bëgg a egg, yàlla na ko fa suñu borom egg.
Allahumma amin, allahumma amin.
Gor dëgg ngi nii.
Dëgg la.
Barki alquranu karim. Billahi wallahi wa taala. Gor dëgg ngi nii. Billahi.
Mais Coly.
Waaw.
Coly, looy tàggatoo man ak yow, il faut.
Waaw, li may tàggatoo ko yow Ima, il faut ñu am benn bis dem ba kër nga toog kër ga. Ñu jàkkaarloo waxtaan làmb démb, ñëw si làmb tey. Waaw, ndax yow bul faale démb ak bul faale tey. Waaw, loo ma si laaj la ñuy waxtaan incha allah rabbi.
Non, dinaa def loolu.
Ubbil naa la bunt yi.
Ñëw kontaan ci.
Jeex na. Non, kontaan naa si ñoom tamit. Waaw, ñu ñaan ma teen ma am combat nag. Ndax ñam naa ñëw dégg seen yuux yi, ma baax ko ne nii dégg ñu yuuxu.
Te yow arène bi mosoo koo fi bëri de.
Loolu laa bëgg ba xam nga bëree ba bàyyi te bëre aaram tamit erreur la. Parce que morom ñoo fi bëri fu mu nekk nii.
Non.
Nañ ma jox Bébé Saloum.
Ñun ñooy dox ba si Bira Sène.
Dem na si Bira Sène, Coly Faye day bëre fii.
Day bëre par force.
Mu jeex tàkk.
Mais ana sa copain Bathie Seras?
Bathie Seras mu ngi si entraînement yi métti nag. Mu ngi si entraînement yi métti fu mu nekk nii. Na ko jox Tapha Gueye 2 rek, loolu combat la ñoom ñaar.
Bathie Seras Tapha.
Tapha Gueye 2. Laa di ngay gis ay jargandal yu bëri.
Jargandal yu bëri.
Billaay wala azim. Boobu maa ngi arbitre booba. Aja Iba. Kontaan nañ ah.
Iba naka booy jël mu defal leen bagage gaan.
Ana Coly Faye 2. Mon frère, nuyu naa la. Comment nuyu naa la. Ana mbër mi? Moo ngi si oto bële, lu tax bokk ak moom oto lan la? Wala tegtal la. Lan lay sama gars yi ñoo garaaw de. Te moo yor bagage yi bokkul ak mbër mi oto bi. Tey yàlla. Yéen ñu nekk yore si. Grand, loo bokk ak Coly Faye 2?
Même père, même mère.
Même père, même mère. Tey no stress nga andi le.
Mooy loolu.
No stress.
Yàlla ñu yàlla may ndam rek.
Mais ko nuyu naa la.
Fay la bu baax.
Mais dafa mel ni takk nga lépp ci combat bi ndeysaan.
Ah mais deret dafa fort.
Dafa fort. Tey looy digal sa frère?
Ah mais def nañu yàlla mayee ndam rek incha allah. Parce que yàlla ñu yàlla may ndam rek.
Yàlla Coly kii da ngay woo sax du jël.
Coly Faye 2 moo nekk sa oto bi. Grand, nuyu naa la. Mais grand, yaa ngi may ñàngal de, lan laa la def?
Non, man.
Grand, lu la def?
Man kay ñàngalu ma.
Grand, lu ma la def, dafa ma la dara de.
Musoo ma def dara kay.
Nuyu naa la grand.
Mooy fii la ko.
Sunu mbër bi.
Waaw, Coly Faye 2 waaw.
Ah. Waaw. Lan nga ko andee, lan nga koy digal tey?
Kan kii nii?
Ah, gaynde bi.
Tour Pam Ndoye nañ ko déglu rek.
Déglu rek.
Waaw, na ñëw. Moom la ñuy xaar nii.
Mais am na sa benn waay bu ne ma tey da ngeen di teg lowal deuxième, troisième, ma ne ko est-ce que amateur nañ fa toog di xaar?
Moom mooy xale, moom moo yor.
Waaw, dégg nga, kii xale la, kii borom yoon la, kii mënu ko téye, Pam Ndoye mënu ko téye, leneen la ñuy wax.
Leneen.
Waaw, kii day dem yoonam. Dañuy teg lewal deuxième boobu, troisième bi.
Yàkkamti wu leen dara.
Mo luñ ci yàkkamti.
Gaz ngeen di teg wala këriñ?
Xalaatuñu këriñ, ban gaz? Soxlawuñ gaz. Ñu musuñu lekkee sax ci gaz, këriñ rek.
Këriñ rek.
Waaw.
Kon ataaya boobu na yàgg.
Ñun ca waaw, ñun caare jàmm gën si Mbao noonu la demee. Dafa sita baa ne pimpi, xam nga ko. Pimpe yi nii dafa sita bi. Ñun ragaluñu dara suñu àdduna. Waaw, pimpe yi nii bii xam na moom bu baax a baax a baax. Lamine moom boo ko laajee pimpi moom dina wax pimpi moom.